Salaamaaleykum diaspora bi, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Gambie. Vidéo bi en fait yéen a ko moom parce que version wolof bi la. Vidéo bi nag du lenn lu dul delluwaat ci li nga xamante ne mooy décret flux yi. Saa yu ñëwee, heure bu ñëwee, coow dafay am, wax ci dafay bari ak ay incompréhension. Li tax may def vidéo bi tey, malheureusement dama doon dox ba tombe ci benn vidéo. Vidéo bi nag, ki ka def moom dëkku sax Italie, Espagne la dëkk suma jumulee. Maa ngi dégg mu ciy wax naan ñi nekk fii nii, surtout ñi nga xam ne dañ fi nekk am fi kër wala lu mu ci munti demee, bàyyi seen rakk yi Sénégal, dañoo soxor, dañoo bon. Alors may wax rek en général, nit boo dëkkul ci dëkk, bul dem di dugg ci détails yoo xamante ne maîtriser woo ko, parce que mun nga indi frustration, mun nga indi problème ci famille jàmbur. Et je m'explique pourquoi. Dafa am loo xamante ne il faut ngeen xam ko ci décret flux yi, te loolu dama ko mos a wax, dem leen ngeen vérifier sama ay vidéo. Décret flux yi nekkul loo xam ne lu automatique la, boobay benn. Ñaar, pour ñi nga xamante ne dañuy wax en général indi sa rakk ci colf wala badante, jàppaleen ne chaque année 9500 quote le gouvernement bi di maye. Ren dong la koy soog a yokk, def 9500 ba pare dugal ci beneen 10 000 boo xam ne fuori quota la, tu vois. Ba pare gouvernement bi ren dafa am leneen lu mu ci laxas, mooy tey bu fekkee yow da nga fi nekk, munoo indi sa rakk, munoo indi sa mag, munoo indi sa yaay, munoo indi sa papa, munoo indi ki nga xamante ne mooy sa maam, parce que dañoo ne parente fino terzo grado yi, ñooñu mënatoo leen defal li nga xamante ne mooy demande flux yi. Te loolu du lenn lu dul ñun ñoo ko teg suñu bopp, ndax ñun ñoo dem teg ay dóor ak ay xeetu baax baax ba gouvernement bi gis loolu teg ci bëtam, mu teggi ko. Booboy benn. Ñaareel bi mooy même bu fekkoon sax loolu amul, gouvernement bi chaque année buy wax pour nit ñi dugal, dafa am condition yu muy teg. Benn mooy par exemple il faut nga am 20 000 euros. Nit mun na nekk Italie te du gagner 20 000 euros par at. Kooku bu amul loolu munu la dugalal. Benn mooy mun nga am 20 000 euros, kër gi nga dëkk amul li nga xamante ne mooy idoneità alloggiativa, du la mën a dugalal. Boobooy ñaar. Ñetteel bi mooy bu fekkee am nga loolu yëpp, boo paree il faut nga dem fi nga xamante ne moom la ñuy wax centro dell'impiego. Centro dell'impiego mooy benn genre bërëb la boo xam ne foofu la ñuy seet ñi nga xam ne liggéeyuñu, ñu xool ndax yow ka ngay war a jëli ji ba Sénégal, ndax ki nga xamante ne mu ngi fii mënu la liggéeyal. Donc ay conditions yooyu yëpp mu ngi ci. Donc bu leen dégg rek ne nit moo ngi Italie rek que forcément am na condition yëpp pour mun la defaral li nga xamante ne mooy décret flux yi. Donc ma leen di waxaat rek encore une fois, bu leen ci mere seen mag yi, seen rakk yi, seen goro yi, wala lum ci munti doon, lépp lu ngeen xam ne am ngeen ko fii ci réew mii ci parent ci décret flux yi moom, wax dëgg fa Yàlla jarul ngeen ci mere kenn. Li ma leen di wax rek mooy ngeen di moytu ñi nga xamante ne ñooy dóorkatu martu yi, wala ñi nga xamante ne dañuy wax ay sujet ci décret flux yi te maîtriser wuñ ko, surtout bu fekkee dëkkuñu Italie. Parce que mënoo bañ a dëkk ci dëkk bi ba pare di wax loo xamante ne ci italien lañ ko wax, peut-être déggoo sax italien, xamoo italien bi nan la demee, ngay ñëw di expliquer loo xam ne déggoo, parce que bu boobaa yow da ngay indi frustration, da ngay indi problème ci famille jàmbur, te affaire bi demeewul noonu. Donc ma koy waxaat encore une fois, ren purtroppo gouvernement bi dafa teggi yow mi nga xamante ne yaa nekk fii bëggoon indi sa rakk wala sa mag ci sa kër pour mu ñëw di la liggéeyal comme mindaan, ngeen baal ma terme bi, loolu mënatul nekk ndax gouvernement bi daf ko dindi, teggi ko. Léegi nag beneen système bi gars yi di def, xëy na dinaa ko wax ci live parce que mënuma ko wax fii nii, gars yi di ko gis déwén ñu changé ko. Donc ma ko dem wax rek, loolu moom je tenais à le dire. Ma waxaat ko encore une fois, yéen ñi nekk Sénégal, bu leen mere seen mag yi bu fekkee dañ leen ne mënuñ ko, c'est parce que peut-être conditions yi nga xamante ne gouvernement bi teg na ko amuñ ko. Donc de ce fait du ñu mën a def li nga xamante ne moom mooy décret flux bi. Di ñaan nag ñiy signaler sama compte yeeg sama live yi, ma leen di wax rek, bu leen neexee signaler leen ko fii ba suba, man du tere la ma war a wax, incha Allahu rabbi dama koy continuer di wax. Donc ma leen di wax ngeen partager vidéo bi, def ci commentaire, like ko, aimer ko, bu ko defee ñu mun a sécuriser li nga xamante ne moom mooy compte bi. Wasalaam, merci beaucoup.